École bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu, Cheikh Ahmadou Bamba Mboup moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée 2 mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le Bon TV. Ziar, kontaane, jox cër mbokk yi safoo Kona, mbokkum réew mi. Di leen ñaanal, di leen wax ni maa ngi ci jàmm, di leen laaj ba yéen a ngi ci jàmm. Di wax ni bu dee gan nga ci chaîne bi, ñu ngi lay invité à ce que nga abonné, c'est très important, ndax léegi Kona kenn mënatu ko am fenn fudul C'est le Bon TV, ndax yéen a ma gën a xam. Waaw, donc kon nag képp ku ma bëgg di am, na nga abonné, nga partagé, ndax ñeneen ñi aussi mën a ñëw di seetaan Kona fi ñu ko doon seetaan ci yeneen chaîne yépp. Ñu ñëw abonné ci chaîne bi nga xam ne Kona moo ko moom, muy C'est le Bon TV international. Nga xam ni képp ku ñu bëgg di dégg dëgg, na nga jàpp, ndax dama naan ko am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, mais soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Donc nag di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Ñu ñëw directement rek waxtaan wu gàtt ci tolluwaayu réew mi, ndax
Lii wóor na leen ni waxuma ko, parce que lii c'est très grave, parce que ñu may wax loo xam ne ay fen la, mosuma wax lii. Nañ ko réglé daal compte kat. Man maa wax lii. Fan la nit mën a taxaw xalaat dof wala jinne jàpp ma ba paan togal ma ba ma xëy suba nañ doy 90 % des Sénégalais? Ba loolu ban logique la? C'est-à-dire comme ni ñu di wax rek, c'est-à-dire même bu fekkee ni wax kii wax dof la, mais nopp yi koy nekk war na nokk ay noppi nit quand même. Man dinaa taxaw naan nañ rey 90 % des Sénégalais. Affaire yi, il faut régler le xam nga man li ma mën a gëm, mu ne ma mos a gëm, dama ni moom laa wax, dama koy affaire Ousmane Sonko, il faut le régler selon la loi. Boo koy appliquer la loi, ñuy rey Sénégalais, 90 % des Sénégalais, nan leen rey, 10 % yi continuer dund.
C'est grave ça.
Man loolu laa gëm.
Grave.
Man loolu laa gëm.
C'est génocidaire.
Li ma gëm, Omar, li ma gëm mooy gis nga la loi.
Na ne 92 Sénégalais pour dire parce que la loi.
Dura lex sed lex.
Xam nga Non, waaye loolu la loi est dure, mais c'est la loi, mais waxuñu boobu sens.
Xam nga loolu mooy lan? Ma ni Affaire bi, xam nga nooy def?
Du boobu sens. Du génocidaire.
Affaire bi da ngay Tu amènes la logique juridique jusqu'au bout.
C'est grave. Ça Ça c'est grave.
Ñu am njëriñ. Même bu ñuy àtte ñuy rey nit ñi, ñëpp di dee, dégg bu baax na ma, dégg bu baax na ma, même bu fekkee ne bu ñu àttee dañuy jël ay bal tiire nit ñi, ñëpp dee, ñu suul leen.
À ce point. Pour une affaire privée.
Dama lay wax li gën a dee, dama lay wax li gën a Dégg, dama lay wax li gën a dee.
L'honneur de Mame Mbaye Niang.
Bu fekkee dañuy àtte ñu téye nit ñi, rey 90 % de la population du Sénégal, nan leen rey, ñi ci des continuer Dégg ma wax, ñi ci des continuer di dund ci république ak ci état de droit.
Pas dire ça.
Léegi Yirim, fenam yooyu moom yéen laay bàyyi ngeen wax ko. Léegi lu tax Yirim ne nañu rey 95 % des Sénégalais, xëy de weddiwaat ko? Ndax da nga jàpp ni man dama jàpp ni dañuy quinze wala dañuy fóon wala dañuy drogué wu wala lan la? Lan moo waral ñii di wax di weddi seen bopp ba pare boole ko di mel ni ñun ñoo dof quoi? Léegi man li ma jàpp mooy Yirim dafa soxor. Léegi li ma gis mooy lu tax Yirim ne nañ rey 95 % des Sénégalais, ñu bàyyi ko muy circuler. Pour ñuy wax état de droit lañ nekk, force reste à la loi. Loolu appel au meurtre la. Pour rien au monde, la vie d'un Sénégalais, benn bakkanu Sénégalais moo gën a cher, wala benn bakkanu doomu aadama moo gën a cher àdduna ak li ci biiram ci jullit.
Ci république, ci jullit ak ci lépp, ci bépp loi. Mooy loolu la sax ñu naan la ku la nar a rey nga rey ko. Nga gis Yàlla ne la boo demee ba mar ba war a faatu sax, am nga droit, dagan na ci yow nga lekk médd ngir sauver sa dund. Dagan na ci yéen sax kenn ku ne dagg ci xottu taatu moroomam, ngeen ñam ca, ngeen bañ a faatu. Ak lekk nit nu mu nekkee, boo ko defee sax ñu ne dëmm nga, ngir protéger bakkanu doomu aadama. Loi yépp it ñu teg, c'est pour le bien-être des populations, des personnes. Nit nekk xalifa ci kaw suuf, yilif lépp. Yàlla ne nit mooy sama xalifa ci kaw suuf. Kon nga xam ne àdduna ak li ci biiram lépp nit moo tax ñu def ko. Ñu ne léegi nanu rey nit, ay nit, ngir protéger benn lu fi gars yi créé, muy république xawma loi. Te loi yooyu yëpp li tax ñu créé ko, donte elle est maçonnique, c'est pour le bien-être de tout le monde. Léegi est-ce que Yérim intellectuel bi muy jaay ak boroom xam-xam bi muy jaay, est-ce que du ngeen ko remettre en cause? Jotul ñu xam ne Yérim fan la jàngee, ak Yérim fu mu amee diplôme, ak Yérim est-ce que il est intelligent, intelligence bi muy wootee ak pertinence bu muy woote ba buy wax du simple, donte mag la moom ak cere moom ak yonent Yàlla Xudar, mais day fexe ba raser affaire yi, yatt yi, ñuulal yi, weexal yi, sol kii ko près du corps yi xat, di fen, di charmer. Mais léegi du ngeen laaj Yérim fan la jàngee? Parce que loo xam ne xel, bon sens, diine, éthique, lépp dafa contre li muy wax. Mu ne moom jàng na, te mu ne république bi moo tax ak état de droit, te l'état de droit mënul am mukk sans une société. On ne met pas les charrues xawma avant les bœufs, je pense noonu lañ koy waxee. Maanaam mën ngaa am, munoo am. Mu ngi mel ni tey nga bëgg bëre te amoo mbër. Mën nga am promoteur, am saa, am ay chaise, am ay ñuy seetaan, mais boo amul mbër munoo ko tuddee làmb. Léegi munoo ne man société république laa bëgg a am wala damay protéger état de droit, mais ña tax état de droit jóg nan leen rey pour teg état de droit. Luy loolu? Loolu nuñ koy tekkee? Léegi Yérim lan la bëgg a wax? Léegi weddiwaat na ko, nee na waxul loolu ba tey. Mais lu tax ñu bàyyi ko muy circuler? Ñu ne Cheikh Bara appel xawma à l'insurrection, xawma appel à la xawma lan lan, incitation à la xawma lan violence. Mais Cheikh Yérim, il a fait appel au meurtre répété, mais il est libre. Léegi lu tax ñu jàpp Cheikh Bara tëj, bàyyi ñoom Yérim ak ñi leen di waxal ci biti? Mooy que dañoo bëgg léegi benn version di am comme ni ñu ko daan defee bu njëkk, muy opération teg teggi bi. Moo tax Kona dootuma noppi, dinaa mel ni bool bu daanu, danaa gën a wax, ndax Cheikh Bara ak ñi nekk ci biir yëpp maa leen di waxal, ay ñoom nit dof ak ay ñi nekk ci biir, ñi doon wax te noppeek ñi ñemeetul wax yëpp, léegi maa leen di waxal. Moo tax damay gën a wax de, abonné leen de, damay gën a wax de, ndax Cheikh Bara mënta ni ci biir may noppi. Déedéet, loolu du yëfu gor sax. Damay gën a wax, damay gën a wax. Kon li tax seeni nit ñu bàyyi leen ñuy dem ci plateau yi, jàpp ñi nga xam ñoo doon waxal askan bi dëgg ak di défendre Ousmane Sonko yëpp, ñu tëj ci kaso bi, ay wax la. Kon ñuy wax nañ gën a wax, surtout ñu nekk bitim réew, nañ gën a wax. Léegi pour deuxième partie bi mu gën a gaaw, ñu demaat ci Yérim. Lan moo tax Yérim mu bañ Ousmane Sonko? Moom laa leen di wax nii. Ñu dem déglu Yérim, fen yi mu fen ci Juan Branco, wax ko ci moom pour tuutal Juan, tuutal Ousmane Sonko. Ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Ousmane Sonko ni day wut avocat France, tous les gros calibres qu'il y a en France, ña fa nekk ci avocat ak ni ñu toll, ni ñu mel, ñu jël Juan Branco. Xam nga tax muy défoulé wu chaque jour muy wax? Parce que dossier bi daf ko jomb. Dossier 1000 euros sax Juan Branco mun ko am France. C'est dommage, bis bu ne dañuy toroxal réew mi quoi. Nga bàyyi tous les gros ténors du barreau en France, jël Juan Branco. Juan Branco, problème yu am moom ci boppam, ay problème yu boppam kese doy ko sëkk, nga ni moom ngay def avocat. Kooku gëmewul dossier bi parce que mënu woon xalaat ci àddunaam am dossier bu mel nii, parce que je veux dire, dossier bu mel nii, un leader politique africain du jël dossier bi di ko dénk ay Juan Branco quand même.
Ndokk yéen a ko dégg, Yérim ma ngay tuutal Juan Branco, di doya dal, nee na Juan Branco ndax Ousmane Sonko lim ko jël def ko avocat. Xam nga Yérim, wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ni Yérim amul xam-xam, billahi, parce que Yérim sous-estimer une personne parce que da nga jàpp ni moom, maanaam bu doon Juan sax dafa am 60 ans, Comme yow wala 70 ans nga mën ko sous-estimer ci ka, mais koo xam ne il a à peine 33 ans, xaw ma 34 ans, sama moroom la kii Juan Branco. Tekki mu tekki, ñu xam ko fépp ci àdduna, te man mii kenn xamuma. Te bi ngay am at yu Juan am, kenn xamu la. Juan Branco nekk avocat ba nekk avocat waa Liga bi ñuy porter plainte waa Paris Saint-Germain, mooy waa Real yi. Ñu tànn Juan Branco mu nekk avocat révolutionnaire anti système, ñu koy fay ay milliards. Yérim nee na ay 600 000 lañ koy fay. Nee na sax gëmewul li ko Ousmane Sonko jël, moo tax mu jëfuru. Yérim yaa mën a fen. Waaye Yérim kañ lay arrêté ba pare de sous-estimer une personne, surtout benn jeune bu ñu war a encourager? Même bu lu mu doon wax, si c'était vrai, mais il commence à peine, c'est un jeune. Même su mënta am 600 000, mais ça encouragé. Te du guléet aussi bu buggee condamné. Lu tax Ousmane Sonko, leader politique, dem jëli? Yow ne nga Ousmane Sonko du dara kay, kon kay war na mën a am avocat bu dul dara nag, wax dëgg Yàlla nag. Te du guléet sax avocat bu jóge France ñëw di plaider ci ay acteurs politiques. Barki démb Mame Mbaye Niang, Karim Wade, et cetera. Pourquoi mu doon problème si c'est Ousmane Sonko? Tout ce que Ousmane Sonko fait, c'est pas bon. Tout ce que Ousmane Sonko fait, c'est mauvais. Chez Yérim Seck ba léegi dafay toroxal Juan. Nee na te Juan gën ko tekki ci àddina, muy bàyyi xuraan. Juan gën koo tekki sa doom. Li ko Juan magee bariwul. Juan lim tekki tekkiwu ko. Juan ku ne bëggoon na koo jur. Di ngeen dem CPI de sous-estimer Juan nag, di ko tuutal, yooyu yëpp du leen ci génnee. Barki Muhammad, da ngeen di dem CPI. Xam nga wax bi mooy lan? Mooy que Juan la mu mën ak la mu tekki, loolu yaa ëkk. Nee na problème, nee na sax problème yi Juan am. Mais yow Cheikh Yérim, problème yi nga am yépp, yow teewulaa mel ni bool bu daanu ci réew mi. Yow mi fi ami problème di Yérim. No Yérim damay xuus ci moom tey de, barki Muhammad, parce que Yérim dama koy seetaan, damay ree. Yérim, yow nee ngay Juan problème yi mu am da koo doy sëkk ba muy plaider, mais avocat mën na am ay problème yu bëri, mais teew ko ñëw di plaider. Wala xamul loolu? Ñaata avocat ñoo fi am mënta yor sax jabar ju baax di plaider ay nit? Ñaata avocat ñoo fi yor ay doom yu gees yu tekkiwul dara ñu, mais ñu ngi plaider? Loolu seen métier la, ça n'a rien à voir avec sa vie privée. Encore une fois, ne mélange ni ngeen def Ousmane Sonko mu ñëw di wax xam-xam, di wax économie, di wax PUDC bi, di livre tuddee ko solution, woo la place de la nation di wax ak yow, nga naan ko ay ndax sa ñaari jabar dañuy muuru, est-ce que salafiste nga? Naan ko ay yow ibaadu nga. Mais lu tax débat xam-xam nit bu leen ko indilee ngeen dugg débat de personne? Yérim tey laay doog a xam nag di Yérim débat de bas étage la xam di. Yérim xamul lu dul attaquer nit personnellement, te moom mu ngi yor paanu dayam di lijjanti kopp dayu jàmbur. Waaye Yérim, problème mu Juan doy na koo doy, war na koo doy sëkk. Waaye Yérim, yow da ngaa violé, ñu condamné la, ñàkk si su réew mii tax nga bëgg a rey nit ñi. Lu tax yow waxoo sa justice ñu tëj la ci kaso bi jar na nit ñi dee? Yérim, da ngaa violé, am ñaari jabar xaw ma ñetti jabar, bàyyi fi say soxna dem violé. Yow ci lislaam, yow Yérim ku faatu nga. Yow néew buy dox nga. Yow yaa représenté néew yi ci kaw suuf. Yérim, yow néew buy dox nga ci lislaam. Ci wàllu république bi ngay wax ak loi, ci kaso bi nga waroon nekk 10 ans wala lu ko raw. Tu es condamné. Doyul, sa doom il est condamné. Barki démb nga fi sëy bu précoce. Barki démb njaay ñu kii la fule la daal la ngay wax waxu dof asu njoon nga xam naa looloo la traumatisé. Léegi Yérim, problème yooyu yëpp nan nga koy dajalee ci réew mi ba xëy na man damaa bari problème ndax sama famille sax mënatuma koo yor, damay bàyyi wax pour yar sama njaboot. Problème tax nga bàyyi wax. Yow ngay ñëw léegi di wax xale boobu 33 ans nekk international, ñëpp xam ko, nga naan dafa war a noppi parce que ay problème na ko. Ce gars, il est misérable. Mais nag léegi fi may tëjee rek pour wan leen ni lii moo tax Ousmane Yérim buggul kenn, parce que il se sent que xamat na ni nit ñi déglootuñ ko, xam na ni tekkiwul dara. Léegi bëggul kenn ku am dayo parce que waaw, il est jaloux. Léegi ñu xam léegi ni ma wër leen dëgg-dëgg nag ne Yérim dafa bañ Ousmane Sonko. Fii vidéo bi laa koy tëjee. Yérim dafa bañ Ousmane parce que moom mu ngi nii musul wax ci Ousmane lu baax, ba Ousmane bu utijee sax avocat indi ko, mu ne avocat bi baaxul. Léegi moo ngi reproché kii may waaj a teg naan ko lu tax yow doo wax li Ousmane def lu bon, yow lu Ousmane def lu baax rek ngay wax. Ndax Yérim moom day wax li Ousmane def lu baax? Ak pourquoi équilibré bu fekkee dëgg moo nekk ni kii dañ koy tooñ? Pourquoi léegi journaliste yu bëri nag naafiq googu la ñuy dugg, nee nañ dañuy équilibré yooyaay, te mënoo équilibré mukk ci diggante nguur gi ak Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko, il est quelqu'un kuy subir ay fitna, kuy subir ay injustice, kuy subir ay intoxication, ay diabolisation. Kon dañu koy xeexal ba ni tareet. Waaw, jamais équilibré. Ousmane Sonko jirim la sax. Ousmane Sonko lu bu tooñoon sax dañ koy baal. Man de, Ousmane Sonko fi mu toll, bu tooñoon sax ma baal ko, ndax yedd yërëma ko gën. Kon ñu tëjee ko vidéo bi wan ni lii moo tax Yérim Seck mën a fen te bëggul Ousmane. Ñu tàggoo foofu. Boo abonné gul, gaaw abonnéel, ndax le meilleur reste à venir. Yes.
Juge décidé wu ko wala as haut gouverneur, préfet décidé wu ko, munoo ko. Loolu doole la.
Mais yow, xam nga moo ma jaaxal.
Waaw.
Yow booy wax, yow doo wax lu dul lu ñuy def Sonko.
Mais Sonko, xam nga Xamul ndax.
yow Mais Sonko li mu def. Yow, Sonko li mu def, lu tax mosoo ko?
Li mu def, non, wax naa ko, ma dama ne.
Parce que Sonko bu jógee Attends, attends, Sonko bu jógee Casamance wax cooki fin.
J'ai toujours, y a pas 3 jours.
Gars yi nañ leen lee dox ci palais bi. Loolu un citoyen wax na ko da wax dans un pays normal.
Am na quelques jours def na émission Babacar.
Omar, est-ce que nit war na wax loolu?
Fii laa ko waxee, Babacar Fall.
Lan nga wax?
Ma ne ko.
Waaw.
Ma ne ko.
Waaw.
Bu ñuy àtte.
Waaw.
C'est-à-dire que Sonko.
Waaw.
Def na erreur yoo xam ne.
Waaw, waxal loolu nag.
Non, mais yàgg naa ko wax.
Waaw, waxaat ko ñu Mais waxaat
Mais xam nga aussi sooy wax. Non, su may wax. Non, man su may wax, du ma wax li nga bëgg a dégg.
Waaw, mais waxaat ko ñu dégg.
Damay wax sama sens su raisonnement.
Damay wax ñaar yëpp.
Non, sama sens de raisonnement laay wax man. Sama sens, parce que affaire bi.
Parce que exemple Exemple yi nga jël yëpp, c'est des exemples.
affaire bi du Sonko li mu def. Non, parce que c'est c'est politique.
Sonko li mu def, wax Waaw.
Boo dama ne la, gis nga Sonko. Bi mu jógee Casamance.
Waxal li mu def.
Cooki fin bi mooy moom muy wax.
Waaw.
Xamoon na du yegg si Dakar.
Waaw.
Xamoon na ko.
Waaw.
Est-ce que du provocation?
Est-ce que dans un pays sax wax loolu, nañ dem cooki fin dox ci palais bi?
Xamoon na ko. Non, xam nga aussi.
Ah.
Bon, il faut nuancer.
Xam nga boo nee cooki fin.
Déggu ma nuancer rek, xam nga aussi.
Xaaral.
Dañuy am langage. Xam nga cooki fin.
Xaaral ma wax la benn Xaaral ma wax la benn affaire.
Dama fu mu jógee.
Xam nga yaa ngi wax ñu tëj la sa kër.
Waaw.
Am na réew yoo xam ni.
Non, Sénégal lañ nekk.
Dafal ndànk, dafal ndànk. Boo nee cooki fin dox ci palais bi, bal lan lay dóor.
Non, mais Sénégal lañ nekk, nekkuñu foofu.
Ah non, defal ndànk. Am réew yoo xam ni boo nee cooki fin def ci palais, foofu lañ lay jël tëj la ba damm la.
Non, xam nga aussi buy wax.
Waaw, mais day Équilibré.
Xam nga man su may wax. Non, man damay équilibré parce que xam nga su ma la wuloon semaine bii, li ngay wax nii wax naa ko ba tey, mais.
Mais waxaat ko fii.
Non, su may wax. Su may wax, man ma am sama cohérence.
Waaw.
Du ma wax li nga bëgg a dégg.
Déedéet.
Man sama xalaat lay wax.
Man bëgguma dégg dara.
Waaw.
Xam nga laa bëgg a dégg.
Ma la bàyyi Bàyyi ma ak sama raisonnement.
Xam nga laa bëgg a dégg. Xam nga laa bëgg a dégg.
Waaw, mooy man.
Boo waxee ni nguur gi.
Man.
Non, defal ndànk. Boo waxee ni Déedéet, boo waxee ni nguur gi li mu def ni jaaduwul, nga ni Sonko fii aussi li mu def jaaduwul.
Man, c'est le citoyen qui parle. Mais loolu dañ ko waxti ko.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Parce que déjà tey.
Parce que Sonko deful.
Tey Sonko bu demuloon Sweet Beauté, wax bi du yegg si fii.
Waa, jeex na.
Il a préféré, mais loolu wax dañ ko waxtuñ ko, mais fi ñu nekk nii, xam nga booy
Del wax loolu, del wax loolu.
Du ma nekk di